Leen jàmm ci Sen Sport 221. Teungueth FC ak Jaraaf xam nañu seeni adversaire ci li nga xamante ne mooy compétition africaine yi ñu war a jouer. Teungueth FC nag bokk ci li nga xamante ne mooy Ligue africaine des champions. Moom nag tirage bi lii la génnee, mu ngi bokk ci groupe D, ànd ci ak Espérance Tunis, Zamalek bu Égypte ak MC Alger bu Algérie. Ñii la Teungueth FC àndal ci li nga xamante ne mooy groupe D ci li nga xamante ne mooy Ligue africaine des champions. Bu dee Jaraaf nag, moom mu ngi war a jouer match de barrage, war ci daje ak FC Platinum, nekk équipe bi nga xamante ni mu ngi jógee foofu la ca Zimbabwe. Dinañu jouer nag li nga xamante ne mooy match aller bi la 14 février bi nga xamante ne moom la ñu dëkkmal. Jaraaf bu fekkente ne génn na ci match de barrage boobule, ci lay mën a participer ci li nga xamante ne mooy phase de poule ci li ñuy tuddee Coupe CAF. Schalke 04 bu Salif Sané ak Malick Thiaw am nañu seen victoire bu njëkk niki tey jii ci li nga xamante ni mooy saison ren bi. Ci fàttali, depuis saison bi tàmbali ba fii ñuy waxee, Schalke dóorul kenn, mu ngi ci suufu table bi. Tey la ñu am seen victoire bu njëkk. Joué nañu nag 30 matchs sans victoire. Buñ ci boolee match yi nga xamante ne amoon nañu ko daaw, Schalke 04 joué na 30 jongante te dóorul kenn. Tey jii, gannaaw bi ñu jógee ci pause, dóor nañu seen victoire bu njëkk. 4-0 lañu dóor ñi nga xamante ne ñu di Hoffenheim. Salif Sané nag joué wul, waaye ki nga xamante ne mooy Malick Thiaw daal dinay dugg ci deuxième mi-temps bi. Lys Mousset Mendy moom nag ci deuxième titularisation ak Sheffield United, tey jii dañoo door Bristol. Waaye nag kii di Lys Mousset Mendy moom, ci bii bu njëkk bi nga xamante ne Sheffield United am nañu ko, ci boppam la soxee ko, ndax moom mbëkk bal bi, góol bi noonu ko jéem a aj mu dugg. Kon nag kii di Lys Mousset Mendy ak deuxième titularisation dimbale na équipe am bi di Sheffield United, ñoom itam ñu am seen victoire bu njëkk. Sadio Mané moom ab doublé la amal ci match bi nga xamante ne Liverpool amoon nañu ko seen diggante ak Aston Villa, mu nekkoon nag ci FA Cup. Sadio Mané dal di amal ab doublé, lii sax may ko mu am 7 buts contre équipe bi di Aston Villa ci 6 match yi nga xamante ni joué na ko contre ñoom. Aston Villa nag mooy deuxième équipe bi nga xamante ni Sadio Mané ëpp na lu mu leen dugal, ndax Crystal Palace moo jiitu. Sadio Mané dugal na 10 bal contre Crystal Palace, waaye nag dugal na juróom-ñaari bal, maanaam 7 buts contre Aston Villa. Ki nga xamante ni mooy Mbaye Diagne moom buteur la ci match bi nga xamante ni tey jii Galatasaray amoon nañu ko, mu nekkoon nag choc bi nga xamante ne xewoon na diggante Mbaye Diagne ak ki nga xamante ne mooy Sargo Touré foofu la ca Super League bu Turquie.